Zik Buzz Music.
E yow laay sinon naka waar gëjoon fi lool, ma ne tey naa jaar, jox ma loxo, jaay ma tàngal bu juróom. Yow laay nuyu de, jox ma say juróom.
Yee e wala boog naka waar, mais gëj nañu gisee loolu, maa ngi jaar ma jàll tàngal bëggee mbaa yupp crème nga bal ma joxe loxo bi mbaa du blem.
E yow yaa neex trop, doof trop, yaa xam li ngay soof trop. Virus amul gëmoo ko fiis, ñàkk kersa ba mel ni deewu timis.
Yo jikko sénégalais ni la demee, ay ponkali nit ñoo fi yor xelu xale, day kos alimet indi fa di jëfo bàyyi ba la kale naana wuy sama ndey.
Tekkil sa masque bi waxaax man, man gëwma corona, man dafa amul dégg loo ma dee dem fu ma neex, dara du ma tee.
Yo virus bi du foggam ko bis ni ki tey li lëmbee àdduna bi te ci di rey am yóbbaaleel masque bi man la ko may, te ci savon antiseptique bi bu ko fay.
Dafa reyul kenn, intox la rek. Mani nga tee say masque, ngente yi amul teg suñu tëj école yi fi Galsen da ngay reeba tas.
Non naka jëkk nag da nga wow la nag, dëgër nga gat si subi na dak di nga fo ba lakk wala rakk mag, corona bi nag dafay rey ni nag.
Ah, jox naa la loxo nga ajuma, jeex na bu si tuddaat sama woowle. Démb kenn julli jiwul ajuma, coronavirus ma coowle.
Yow fi nga si biiru rek di fi caalit naan Yàlla jàpp nga jàmbar ju mag a mag, nañu def li ñuy docteur yi wax, coronavirus musiba la nag.
Allo jàmbaar.
Waaw jàmbaar.
Naka foofu?
Sant Yàlla bu baax, mais nouvelle bu naqari. Sa copain moo wàññeeku léegi, corona bee ko faat.
Looy wax nii?
Eh wala boog butiku laay baay jaama ndox waay. Eh kii kala ni es.
Mukk fa Yàlla, sëñ bi nga jégal ma, nga téye sa loxo bi ak fi réew mi tollu nii.
Non mais Fall, yéen corona lu mu bokk ak mawti cey saa looy jënd.
Zik Buzz Music.